Marie.
Ndeye Marie. Tur bi? Tur bi?
Soxna.
Salaamaaleykum sama gars yi, ñoo leen di bégg bu baax a baax. Tey ñoo ngi fii di place Malibu, xam nga, ñëw def fi benn micro trottoir, comprendre, di poser gars yi question, xam nga, dañuy waaj lu nice, comprendre nga, ànd ak sama doom lay, sama xarit muy Mansour. Di la wax tamit ngeen bañ a fàtte si abonné, xam nga, partager vidéo yi, comprendre nga, ngeen dem si ñaari chaîne tur yi ngeen di gis si suuf, muy Alou comédien ak Moutou Pro. Si ñaari chaîne ngeen dem seetaan fa vidéo yi, affaire yu nice ngi foofu noonu. Alou comédien, Moutou Pro, affaire yu nice. Xoolal, topp leen, maa ngi ñëw sama gars yi.
Jàmm la. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
Waaleykum soxna si.
Salaam.
Ça va, naka mu?
Ça va bien.
Yaa si jàmm?
Waa.
Tur bi?
Ndeye Marie.
Ndeye Marie. Ndeye Marie, sa tur bi neex na de.
Foofu Sokota.
Foo jógee nii?
Fiñ bi.
Filmit. Da nga ñëw Malibu nii pour jël air quoi. Ndeye Marie, dama la bëgg a poser benn question quoi. Ndeye Marie, ñu jox la 1 million nga meg sa papa, looy def?
Ma ànd ak sama papa.
Ñu jox la 1 million, ñu ne nga meg sa papa, looy def?
Yéen.
Ah Ndeye Marie, reetaan.
Du ma ko mbéj moom.
Pourquoi pas?
Parce que loolu du respect te alal tamit taxul may manqué respect sama waajur.
C'est ça. Ok, merci Ndeye Marie, dégg nga. Salaamaaleykum, ça va soxna si?
Ça va bien.
Yaa si jàmm?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Tur bi?
Khady.
Khady. Khady, tur bi neex na de.
Merci.
Khady, loo ñëw def Malibu?
Dama ñëw pour doxantu ji nii rek.
Ah, pour doxantu jël air quoi.
Waaw, jël air.
Loolu da siy baax tamit, xam nga. Mais fi nga jógee mbaa sori na?
Non, soriwul.
Fi nga dëkk.
Waaw.
Mais Khady, su ñu la joxoon 1 million, ah, nii la nga meg sa papa, nooy def?
Moom sama papa.
Waaw, jox la 1 million, ñu ne nga meg sa papa, nooy def?
Ah, mbéj ka rek laay def.
Axrajan maxrajan.
Yaa si jàmm?
Waaw.
Tur bi?
Soxna.
Soxna, sa tur bi neex na de. Fi nga jógee mbaa sori Na?
Déedéet.
Soriwul.
Waaw.
Soxna, dañ la doon laajte, bu la joxee 1 million ñu ne nga meg sa papa, nooy def?
Non, loolu jaralu ma ko.
Ah, jarul.
Man daal je suis peur.
Waaw.
Pour lan?
Dama xam ne sama papa rek xaalis jaru ma koy defee noonu. Jeex na.
Tey li lañ leen indi woon, comprendre nga, di def micro trottoir bu ndaw, xam nga, di leen jéem a wax leen ngeen bañ a partager, abonné, partager vidéo yi. Comme ni ma la wax sànq rek, dem leen si chaîne bi Moutou Pro ak Alou comédien, ngeen def fa partage, seetaan vidéo, affaire yu neex ngi foofu noonu. Mais chaque jour nag lu ñuy génnee quoi, tey li lañ indi woon, ngeen xaar ñu si beneen yoon incha Allah. Big up Sadzo le comédien, nice.